Waaw, Omar Touré, Omar Nika.
Yaa ngi fan, Parcelles wala Médina?
Omar, ñi ngi lay nuyu bu baax. Ñi ngi fii ci Médina, ci digg Ndakaaru. Jëmoon nag ci biir centre ville bi, waaye fekk fi benn mbir boo xam ne, benn coow boo xam ne mu ngi dox ci diggante maire bu Médina di Bamba Fall ak kii nga xam ne ñoom ci li ñu wax mooy Abbas Fall, mairie bu Dakar. Ndax ab tabax boo xam ne nii mairie bu Dakar moo ko fi tabax. Muy tabax bu yaatu. Nañ ne daal kenn nekkul ci ginnaaw ci ki koy gàllankoor ku dul mairie bu Dakar bii di Bamba Fall. Léegi
nag Dakar wala mairie Médina? Parce que Dakar Fall moo, Dakar, Médina, Bamba Fall moo ko yor.
D'accord, Médina Bamba Fall moo ko yor, mais boo xoolee
Abbas Fall moo yor Dakar.
Moo yor Dakar.
Kan mooy tabax? Bamba Fall mooy tabax wala Abbas Fall mooy
tabax? Bamba Fall mooy tabax. Bamba Fall mooy tabax ab centre boo xam ne ñu ngi koy gisee ci image yi nii. Bamba Fall moo ko fiy tabax. Mais bi ñu gisee fi ñuy tabax nii, DSCOS dafa arrêté. Dafa arrêté yëf yi. Boobu ba léegi nag, waaw, daf ko arrêté. Boobu ba léegi nag ñoom it ñu ngi ci seen ñëgg-ñëggu xol. Ba tey DSCOS dellusiwaat fii tey jii ci altine ji, yemook le 17 août 2026. Bi mu fi dellusiwaatee, jàpp agent boobee, élément bi nekkoon ci bâtiment bi, yóbbu ko. Bi mu ko yóbboo nag, ci bi ñu sukkandikoo Non, non, ci liggéey, peut-être ci travaux yi la, peut-être ci élément yi nga xam ne ci lañ bokk la, ci mairie bi la bokk.
ci nekkoon maanaam comme gardien wala?
Bi ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy seede, xam naa vidéo baa ngi ñëw incha Allah. Lim ñuy yeggee mooy li ci am du lenn lu dul diggante mairie bu Dakar ak ki nga xam ne nii mooy mairie bu Médina. Ñoo jaarawul taal. Loolee nag, te bu amee askan wi ñoo ciy perte. Askan wi ñoo ciy perte, ndax war nañu liggéey centre bi, ñu jàll ci leneen. Omar, buñ ci profité mooy xàll wii ñu taxaw. Depuis décembre 2025, chantier baa ngi fi. Omar, ba léegi yëf yi dikku demu cëng dikkul mbay laa. Xam nga dañ ne dañuy préparer Jeux olympiques yi. Stade baa ngi nii, soriwul dara, muy stade bu Dakar bi, boo ma baaxee tur bi.
Stade Iba Mar Diop.
Stade Iba Mar Diop, xam nga bokk na ci yi dalal xew moomee. Xàll wi nga xam ne nag wu mag la jaar ci biir marché Médina. Yoon woowee daanaka atum Yàlla, commerçant yi fi nekk xamuñ sax ci lan lañ war a liggéey, ndax oto demul, oto dikkul, seen liggéey bi dafa tardé, dafa tëgg a témbe, liggéey bi yéex na yéexaay boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Te ku ne Médina
moo jógee poste Médina jëm Gueule Tapée.
Jëm Gueule Tapée carrément, jëm ci ba rond point Sam bi nii. Foofu yi ba léegi yëf yi parewul. Te ku ne Médina wax ne canal yu doy waar ñoo fi nekk, canal yu bon. Ndox maa ngi jaaba jonge, Omar, fu ne la ndox mi di balle, ndoxu foos beeg ndoxu taw bi, yëf yi daal jaxasoo na fii Médina, jaxasoo koo xam ne du li waral coow li, li waral coow li dëgg bâtiment bi la. Waaye njàmbatu waa quartier bi, njàmbatu waa marché bi mooy liggéey bi ni mu yéexee, te gisuñ ci benn avancement, lu dul ndox muy ball di wol, yëf yi jaxasoo, marché bi pëccëxoo. Loolu nag lañ ne ñoom dañ ci doyal sëkk.
Loolu kilifa yi war nañ cee jël ay matukaay quoi.
War nañ ci
Muy maire Dakar ak maire Médina.
Waaw, war nañu
war a trouver solution quoi, parce que pour soulager les populations.
Waaw, war nañu waxtaan ba juboo, Omar. Xam nga defar liggéey pour population bi warul am xuloo, warul am xëccoo. Nañ waxtaan ñoom ci seen biir, wala comme ni ko agent bi waxee, na président de la République ñëw atte, mu tiiree wax yëf yi, ñu joxe solution, liggéey ba commencé, ku nekk continuer ci jàmm, ndax jaboon moom jàmm mooy mbokkam, te réew mi jàmm rek a fi xaj, Omar.
Te gan yi bu ñu ñëwee waruñu fee fekk lu ñaaw, te léegi ñu ñëw.
Gan ñi, gan waru ñëw si Xiiroo, lu mu gis fay nettali.
Gan lu mu gis lay nettali.
Lu mu gis fay nettali, warul fekk ñu naan Bamba Fall maire bu Dakar, maire bu Médina ak maire bu Dakar bi ñi ngee fantasiro. Loolu nii xalut ngan gi, te Médina ku ko wax, wax ci xolom Dakar, dafa war a dalal gan gi. Waaw, ñoom ñëpp nañ waxtaan juboo. Ñoom ñëpp doomi réew mi lañ. Voilà.
Baax na, mais am na benn baat boo wax, amul demul Céng dikkul Mbaylaar. Pour ñu fàttali, Mbaylaar ak Céng ñu ngi si diggante Pekes ak Ngaay.
Mu ngoo.
Maanaam ñaari dëkk yu dendee la. Léegi nag yenn saa yi Kajoor Kajoor yi dañoo tàmmoon demul Céng dikkul Mbaylaar.
Mu ngoo, bu demoon nag Céng dikkul Mbaylaar, kon mu ngi ci digg bi, dematut fenn, puusut paasut, sa sànc bi puusut paasut, Omar.
Baax na, kon war naa dem Ngaay daal benn yoon.
War naa dem Ngaay benn yoon mu jeex. Jërëjëf Omar, ñi ngi jaajëfal mbokki démb réew mi yëpp. Ñun dañ doon romb rek yem ci, moo tax élément yi des na ñëw carrément, loolu moo tax. Jërëjëf.
Teew da nga taxaw, ñu gis commissaire bi yegg di laaj sax lan moo xew, lan lay tekki loolu lan?
Waaw, mooy information yi dafa rëcc. Benn affaire bu brutal la bu warul woon am. Ki ñu jàpp waruñu ko jàpp, dañu bëgg ku ñu jàpp, nañu jàpp mais.
Mais ñoom ki ñu jàpp, fan lañ ko yóbbu? Parce que on yaakaar naa ne
Bon, DSCOS la, waa DSCOS la ñoo ko yóbbu. Gars yi topp nañ ci xanaa di wax 15 minutes.
Mais moom est-ce que mën nañu benn question, nga baal ma bi, est-ce que dañ leen fekkoon ñoom tamit ñu liggéey?
Dinañ ko xam. Ñoom si biir lañ leen fekk, si biir lañ leen fekk. Mais lenn nag laay laaj askan, kan moom commune? Est-ce que maire Médina bu demee ba war a liggéey dara di laajte pour liggéey lii, est-ce que jarati na ñu naan moom mooy maire Médina? Plein d'exercice la, il faut gars yi xam loolu. Maire amul droit di liggéey di tàggu DSCOS. Su yoree ay kayitam yëpp jaar si yoon, da leen di yëgal. Mais nag DSCOS benn lettre simple boo andul benn kayit bu ko accompagne, même lettre boobu yónnee woon nañ ko pour stade pour mu arrêter, est-ce que DSCOS def na ko? Loolu mooy malheur bi. Gars yi daal Coly ñu ngi woo président mu régler problème bi si bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Et tamit di Dakar, xam nga ne 19 communes yi, Médina rek moo amul woon centre culturel. Tey moom dafa sukkandiku ne fii centre culturel si règlement bi dafa ne ñoom ñoo ko moom, te fii amul dara lu wane ne centre culturel. Yéen ñu juddoo Médina yëpp xam ngeen ne fii du centre culturel. Loolu moom mooy coow lu coow loolu nag moo continuer ba léegi muy terrain politique. Léegi nag li ci am mooy dëkk bi dafa am borom, mu am président de la République nga xam ne muy Diomaye Diakhar Faye, moom moo war a arbitrer lii, coow lu jeex, parce que dëkk bu yëngoo, Jeux olympiques war fi am, lépp am fi, lépp luy taal dëkk bi dañ ko li lay wan nouvelle ne ñoom ñaar ba léegi guerre bi dafa continuer. Am na tali secondo yoo xam ne ville de Dakar mi ngi ko doon defar, mais depuis boobu ba léegi arrêté nañ liggéey bi, dem yóbbu gars yi doon liggéey fii beneen zone du secondo wu Liberté 6. Ñëpp xam nañ ne foofu Jeux olympiques bi jaaru fa, mais fa la dem mu tout le temps rek mu nekk ci xeexu politique entre ñaari nit ñoo xam ne ba léegi ñu ngi nekk di xeex. Te la ñuy xeex nag, kayor doole ji kenn la. Il faut mu oo ñëpp concernant yëpp, ñu toog ci table mu régler problème Médina une fois mu doog a jeex, parce que sinon coow yi day continuer. Te Médina ak loo mënti wax day recevoir ñi nga xam ne mooy Jeux olympiques bi. Tey liggéey yaa ngi arrêté, gis nga oto yi ni mu taxawee, parce que li ñuy wax ñax bu wow day lakk ñax bu tooy. Liggéey boobu ñuy arrêté te ñu bàyyi nag ki nga xam ne jàpp nañ ko muy cuul, jàpp ñu ko sul dara lu dul ci jaay doole. DSCOS kayit yi mu war a jot yëpp jot, xam na ne fii Médina ko moom, dugal nañ ko ci réseaux, dugal nañ ko fépp. Abbas da leen génne kayit bu wane ne moom moo ko moom. Kon pouvoir jaay doole dafa war a jeex si àdduna. Lii nag je suis désolé, du lu ñuy rafetlu, mais ku amul doole foog nga yuuxu pour ñu am doole dégg la ñëw attale. Loolu mooy li nga xam ne amoon na. Mais ñëpp xam nañ ni si diggante bi dafa am divorce bu am Coly. Divorce bi am mooy Abbas nekkatul camp présidentiel, ñoom dañu opposé wu. Léegi ñoom lépp loo xam ne taxaw na pour jëmaloon Sénégal, ñoom léegi dañ ko wan ginnaaw, dañ ko wan ginnaaw. Nekk opposé, ñoom pouvoir la ñu woon, léegi demi pouvoir opposition lañ. Kon képp koo xam ne gis nañ ne d'accord na ci liggéeyu Sénégal rek, ñoom dañ taxaw pour këpp si suuf. Loolu moo indi problème bi yëpp, parce que am nañu waxoon pour parler ba mu ne ah non grave, ay erreur lañ ma dugaloon, waaye tey loolu yëpp nii génnaat nañ ci ba set bi. Li am nag mooy li may wax rek, dëkk boo dem am na borom, borom dëkk bi na wax, parce que fii Dakar te Jeux olympiques bi Médina dafa fas yéene taxal ay ganam. Démb rek ñu ngi siy waxtaan ak maire ak lu mënti am, moom étatique la, doomu état la, li état soxla mu neex ko da koy def, mu naqari da koy def. Kon dañ jàpp ne ñun juguñu pour yàq, mais ki jug pour yàq benn nit la, muy maire Ndakaaru, muy 19 communes yi, mu jël benn commune bu tudd Médina génnee ko si 19 communes, désert 18 communes, te loolu moo dul yoon.
Mais pour yow, lan moo nga jàpp ne moom moo tax mu choisir principalement Médina ci 19 communes d'arrondissement bi?
Waaw, mais xam nga Médina zone sensible.
C'est la Médina qui fait peur.
Si, parce que Mouhamadou Bamba Fall dafa pesé si Médina, te ñoom dañu am benn poulain, nee neen poulain la si biir Médina. Soo xoolee Moom mooy Seynou Ly.
Kan mooy poulain?
Saa yu duggee fii moom lay àndal, mosu fi ñëw visite, mosu fi ñëw visite. Liñ doon tijji sax Gibraltar, invité ko ñëwul, te war a defal lancement wu terrain Gibraltar. Saa yu fa duggee politique moo ko fi dugal. Politique bi nag dafa gën a pire, parce que maa ngi lay jox benn kii bi ñuy coow ci affaire terrain ba fële, mooy dégg nga démb li maire wax, dugg na ci réseaux sociaux yi, ñoom état lañ doon jàppale, mais tey lu ne jàppale wu ñu état, lu changé si diggante. Li ñu mën a jàpp ko li mu gudd mu gàtt mooy am na dooleem, pouvoir am boobu jaayu ko fen lu dul di ñàkk jaay doole waa Médina. Waa Médina nag buñ ko nangoo xayru, mais li ñu mën a wax si gudd mu gàtt, parce que li indi coow yëpp démb si guddi la benn boy bokk si ñoom def live dugal ko, tey lii am. Kon ça veut dire que te boy boobu ñoom bi ñu jotee seen këyit pour arrêt yi, moom la ko ministre bi jox, moo ko njëkk a dugal. Loolu ça sonne mal, loolu nag moo révolté loo boy yi. Mais ñuy wane ne du lu ñuy rafetlu, mais nag Médina mooy reetu Médina moom foog ñëpp yëpp.
Donc mën nañu ne donc tout ce qui se passe, c'est un combat.